Ko xam sexe.
Waaw, xale loo def ci boppam rek moom.
Bu dee internat góor yi, la plupart moo koy indi, internat jigéen ñi, parce que moment bi nga war a am xam découvrir le sexe, ngeen baal ma, noonu lañ ko mën a waxee, day fekk yow yaa ngi nekk Yaa ngi, waaw, nga war bi ngay war a yëg sa bopp.
Sa bopp daal.
Bopp, waaw.
Yaa ngi nekk ak sa moroomu góor bii, yaa ngi nekk ak sa moroomu jigéen. Boo xefee rek, yëpp fa lay jógee. Man xam naa ay xale yoo xam ne ci daara lañ jëlee li ñu nekkee. Waxuma nag seen oustaz bee leen ko def, mais ci lañ ko xamee, jëlee ko, parce que nekkin bi ñoo nekk, boo ci waxtaanee ñoom sax, loolu lañ lay wax. Mais li ma bëggoon a ñëw sànq.
Mais fi nga doon ñëw sànq, fan la?
Non, waa jooju moom waaju bon la. Pierre moomu moom, Pierre Robert la way tubaab bi.
Mais ki ko représenté Sénégal tam bon na, ay xale yu
Waaye même Ndeye Sow laa ñi ngay wax, animateurs yi, waykat bi, ñooñu tam ñu bon lañu.
Mais
Non, xam nga xam nga Li ma bëgg a wax foofu mooy
Li gën a bon mooy paasante kii.
Ñooñ kay ñooñ dañoo weesu bon.
xam nga xam nga Adultère, adultère ñi ngi ko doon xam ci nga am jëkkër am far wala nga am jabar am far. Mais ñoom ci seen biir relation yi sax dafa am adultère.
Bien sûr.
Infidélité.
Day naka?
Infidélité.
Infidélité. Kii faram bi day am faru kii, kii ñëw ne ko sama far lool. Li indi sax ñu boolante seen biir. Ci biir dossier bi lay ñuy xam ne kii sama far, sama gel la woon, waaye moom it gelu kële la woon. Do ànd naa
Da ngay doon fii yos, doon fee wubbi.
Doon fii yomb bi au même ne ci biir enquête bi. Xam naa gisuma, ça fait mal nag quand même, mais gisuma enquêteurs yi, mais bu ñu toppee te ñu téye seen bopp ndax li ñuy dégg, xam naa Yàlla
Ba pare non, Cheikh Thiam, fi gaa Yàlla àtte ak Macky Sall ak ñii. Xam nga Sonko dafa ne te conférence de presse boobu dafa ne woon Macky Sall dafa bëgg daganal góor jigéen pour gars yi di def défilé gay prêtre fii. Mais ci seen nguur la Yàlla indee góor jigéen mu dugg ci ab appartement ba immeuble ne wadd daanu.
Sama koñ.
Ci seen nguur, xam nga daan daa nguur Macky Sall amaana daan nga dégg ñu naan jàpp nañ fii ay góor jigéen wala ñi doon sabaru fii wala lool. Mais ñoom ci seen ay la ñu déggante ay góor jigéen di waddalante sida.
Non, Yàlla moom day Yàlla moom day atte.
Moo tax Yàlla Waaw, ñoom ñoo ko politisé woon te lu ñaaw la quoi.
Ce que je vais, non, ce que je vais dire.
Xam nga Oui, allez.
Élément Barth. Xam nga man ak yow suñu différence lan la? Mooy yow da ngay xeex mbir mi, da ngay xeex. Maanaam xeex bi moo am Mame Makhtar Gueye moo ko njëkk a commencé. Abdou Latif, peut-être Abdou Latif Gueye magam moo ko njëkk a commencé ci Sénégal depuis plus de 45 ans. Mais lu néanmoins day yokk. Il faut nga déglu scientifiquement li ma lay wax. Xam nga comprendre nga li ma expliqué. Ñu ngi koy xeex mais day yokk.
Maanaam on dirait que promotion bi.
Waaw kay, c'est une promotion qu'ils sont en train de faire et non seulement liggéeyuñu ci lu tax wërta am. Loolu mooy suñu différence man ak yow. Dama la man damaa dem ci dëkk boo xam ni góor jigéen amatu fa. Ma toog ak genn góor ñuy waxtaan. Góor gi dëkk bi ñoom duñu làkk tubaab, mais moom France la jàngee, nekkoon na sax ambassadeur u dëkk boobu France. Bi ñu demee ñu toog di waxtaan, am yu am Sénégal yoo xam ne ñoom fexe nañ ba mu jeex. Ma koy laaj nan la def ba mu jeex. Mu may nettali bi ñuy lancer processus yu bari ñu dindee ko fa, lu mel ni ambulant, marchand ambulant ak immigration clandestine ak affaire homosexualité. Mu wax ma proposition yi mu ci defoon 1997. Xam nga foofu lañ ko tàmbalee. Tey biñ toogee di waxtaan, daf ma jox résultat, ma gis dëkkam yooyu yëpp jeex na fa. Mame Makhtar Gueye ak ñëpp ñi ciy xeex ak ñi nga taxawee nii, bu doon mooy continuer fii ak 40 ans, affaire bi day am, parce que vous n'apportez pas qu'est-ce qu'il faut faire pour éradiquer affaire bi. Doo taxaw. Non, non, je m'explique. Non, moom laa lay expliquer. Ñun dañoo rêvé jël état un jour. Moo tax man ni may waxee, ni ma ciy expliquer primé wu ak yow ni ngay waxee mënut a bokk. Man dama ne affaire bi affaire sexualité la. Ñii dañuy juddu nekk góor, yor jëmi góor ba pare am orientation sexuelle. Am ay jigéen yu juddu nekk jigéen ba pare am orientation sexuelle masculine. Loolu c'est la nature humaine. Mais programme, maanaam li ñu leen di tàggate, ni ñu leen di orienté mooy définir li ñuy doon. Moo tax man la ci société bi su amul fenn fu xale bu góor di xalaate ni góor jigéen war naa am ci biir boppam, du ko doon, parce que environnement mooy définir l'homme. Gis nga jën bu juddoo ci aquarium, day jàpp ne ndox fa la yem, day jàpp ni géej amul. Waaw, foofu rek, loolu rek la xam. Moom laa lay expliquer. Moo tax ma ne solution du gaaw a am, parce que am indiwuñu solution. Nit ñi dañuy xaru di xaru di xaru xaru. Mame Makhtar Gueye ak waa Jamra ak Ànd Sàmm Jikko Yi ak Abdou Karim Gueye Xrum Xax, il apporte, amuñu proposition. Ñun proposition la ñuy indi. Par contre, le fait nga koy populariser, mais yaa ngi koy valoriser. Lépp lu siiw ci àdduna day am doole. Xam nga Sénégal yàgg na am affaire góor jigéen, mais affaire LGBT ni mu fi amee popularité ak arc-en-ciel bi, mais loolu ñii xeex góor jigéen ñoo ko indi.
Affaire fonds yi ci nekk ak njariñ yi ci nekk, xam ni mën naa may ay visa, mais ñi koy xeex ñoo ko indi, parce que ñoo koy wax tout le temps, di dugg ci ay détails, nit ñi di dem ba xam ne loolu mu ngi ci ñoom, ñu ciy bëgg a laqatu di ci am ay dividendes. Loolu moom laa la wax. Léegi nag ñun dañ ne ci suñu programme bi ñuy liggéey, nan la ñuy def bu ñu ñëwee góor jigéen du am Sénégal. Booy rejoindre li ma la wax ne la Sénégal dañuy taxaw ci ay conséquences, mais du ñu waxtaane cause bi. Moo tax ma ne les leaders politiques du Sénégal, c'est des leaders politiques ténébreux, c'est-à-dire amuñu clairvoyance, ci lëndëm rek la ñuy dund ak askan bi, mais dañ leen di exclure, ñoom di yéeg di lekk seen xaalis. Ñun nag loolu moom mooy suñu différence ak ñi nga xam ne sinti ni ñoo ciy wax.
Xam nga
Dafa am loo xam ne du ma ci d'accord ak ambassadeur Cheikh Thiam.
Lu tax?
Et il faut savoir faire la part des choses, parce que règle boo gis am na exception. C'est pas tous les leaders.
Non, pas tous les leaders quand même. Non, pas les leaders.
Il faut dire règle boo gis am na exception.
Non, mais bien sûr que oui.
Xam nga Cheikh, dañoo am ay kilifa fii ci Sénégal, am ay njiit. Premier njiit bi mi ngi tudd le président de la République, tudd Diomaye Diakhar Faye. Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Li la naqari da nga koy yuuxu, moom mu dégg ko, war koo mën a faj. Su ko mënta faj, yow mi opposition, yow mi politicien, yow mi citoyen Sénégal bi, yow mi nit ki, li nga mën mooy li kii di def ma di ko def, keneen di ko def.
Ñun moom loolu Waaw, yooxu rek.
Xaaral. Mais terewul yow mi yor sa parti wala yow mi yor sa mouvement wala yow mi di politique, yow xam nga sa programme lan la, xam nga yéene bi nga am, waaye yow doo toog ba xaar ba jël dëkk bi pour mu faju. Yow kay da ngay wax, da ngay dénoncer, da ngay yuuxu, da ngay doon béy, ngay wax li la naqari. Li tax yow tey nga mën a jël réew mi, dénonciation yooyu ba sénégalais ubbi seen bët, xam ne ñi fi nekk mënuñu. Mais bu dénonciation amul, wax amul, sénégalais du ñu ubbi seen gët, du ñu ubbi seen bët ba xam ne ñii mënuñu.
Te ñoo ko Ñoo ko diggee woon tamit.
Cheikh.
Waaw, te ñoo ko diggee woon.
Ambassadeur, te boo waxul tey ne kat li fi nekk ci góor jigéen ci dëkk bi, wala li fi nekk ci sàcc, wala ci taalibe, wala ci marchand ambulant, mais man da neexuma, man mi toog neexuma. Da ngay romb xale bu ndaw di xëcc koo xam da ngay da mais da nga koy gis yow.
Di la xëcc,
Da ngay tiit ba doo ko mën a sarax. Yow, tu te dis dans ma tête, je suis dans une république, je suis dans où suis-je? Où est le ministre de la femme? Sa xel du dem ci président, da nga naa où est ana ministre de la femme?
Ah oui, mu nga war a interpeller effectivement.
Nga dem gis ñu lu mel ne man ma ñibbi si fekk ñu dajji sama kër, dama naan ana justice bi, ana sécurité bi. Mais si je ne dénonce pas tey, nit ki la yaakaar wala ànd ak yow, parce que dina toog ne bon, Cheikh Thiam bëgg na réew mi, ambassadeur, mais bon, ñi fi nekk mën na ñaa parce que dégguñu kenn wax. Mais il faut que ñu dénoncer balaa solution di ñëw. Ci biir dénonciation bi nag ci ngay indi sa solution bu la neexee. Man dama ne man yi aw ma benn solution bu ma leen di jox.
Xam nga
Baaxul. Allez, vas-y Abdou Aziz.
Xam nga loolu c'est très Cheikh li mu wax am na solo. Bu fekkee man dama jàpp comme ñi nga xam ne dañuy aspirer d'être président, soo ne lii moo ko waral, vraiment li ñuy xaar aussi moom mooy solution. Te gis nga solution boobu noonu, encore une fois, lu jafe la, parce que boo xoolee sax ñi nga xamante ne nii xëy na instant bi ñi gën a influence opposition bi avancé wuñ si yëf yi bu baax, parce que souvent dañ naan bon, ñii kat criminaliser lañ waxoon, mais toujours da ngay toog di xaar ñoom lan la ñuy joxe comme proposition. Bu fekkee ne aussi même buñ ko criminaliser wul, yëf yi dañ fi. Parce que man dama jàpp ne mars am na wala criminaliser wuñ ko wala criminaliser, loolu yëpp amul solo. Li am solo te Sénégalais yi bëgg ko mooy mbirum góor jigéen na nañ fexe mu jeex fii. Comme li nga wax, gis nga affaire bi, dama jàpp ne d'abord c'est environnement bi, c'est l'environnement qui détermine l'homme. Loolu c'est très important. Su fekkee ne aussi affaire bi buñ ko politique wul aussi ba dem ba criminaliser ko te defuñ ay mbir yoo xamante ne nii xëy na nit ki du xalaat ne góor jigéen war na kaa mën a nekk, bu boobaa criminalisation bi malheureusement du am benn sens. Te loolu jàpp naa ne nekkul une solution. Léegi nag bu ñëwee par rapport ak ñi nga xamante ne nii xëy na ñoom la ñu waxoon foofu, moom mënuñ fa am raison si nit ñi, parce que ñoom ñoo ne woon suñ ñëwee dañuy def, dañ koy criminaliser. Voilà, loolu soo ko waxee quand même, tey nga toog nga ne bon, dañuy étudier kat, xool lii nii, est-ce que duñ ne ñii kat dañ doon wax te si wàllum politique lañ ko tegoon. Mais si jamono ji aussi justement man dama man c'est vrai que maa ngi doog a xam ne dañ ko doon wax pour wàllum politique. Actuellement laa koy soog a xam bañ ñëwee ba toog, parce que nag affaire yi soo xoolee nga xam ne ampleur bi mu am, moment bi nga xamante ni le premier ministre gàddu na moom premier projet de loi en tant que premier ministre yóbbu ko Assemblée nationale, nga xam ne kon lii lu sérieux la.
Lii aussi loo xamante ni ñu ngi siy bàyyi xel la, mais nag peut-être seen waxi démb moom mënatuñ koo def, parce que suñ ko defee peut-être du jig réew mi. Mais foofu noonu, foofu xam nga lan moo tax ma xaw fa contre tuuti ñenn ñoo xam ne dañuy xeex affaire bi si benn si côté politique, parce que dama jàpp ne ñoom ñenn ñi nga xamante ni ñi ngi imposer à ce que le régime ñu criminalise homosexualité, te loolu noonu fi ñu ko teg si wàllum politique, te aussi bu fekkee bu ñu ko tegee si wàllum politique sax, xam ne lii suñ ko criminaliser du jig réew mi. Su ma waxee du jig réew mi, c'est-à-dire si côté xëy na jokkalante, tout ça, parce que nag, quoi qu'on puisse dire, li nga wax c'est très important. Ñaata milliards lañu jot? 2 milliards.
Non, lu bari lañ ñuy jox ngir la ñuy jox Sénégalais yi.
Way liy jóge extérieur di ñëw fii nii, maanaam moodu moodu yi la ñuy jële fee di ñëw, loolu dañ koy wax lu ëpp ci parce que dañu am doole justement.
Mais gis naa ñëpp di attaquer Alioune Tine naan dafa war a wax, mais Alioune Tine mënu wax parce que day liggéey ak Oxfam. Oxfam ñan la ñuy défendre? Les lesbiennes et les autres.
Voilà.
Ñi ñuy défendre moo di waa LGBTQ plus, ñoom la ñuy défendre. Gis naa ñu koy attaquer pourquoi du ci wax, mais bu waxee lan lay wax?
Alioune Tine, waaw, dafa ne du wax, du ci wax.
Ñoom ñoo leen di financer, ñoom ñoo
Xam nga affaire bi dafa sérieux, moo tax vraiment imposer aussi ñu criminaliser ko, mais est-ce que c'est la solution? Man jàpp naa ne nañ dénoncer ne ñii kat ñoom ñoo waxoon ni ñii politique lañ fi nekkoon, mais nag bon, imposer nit ko aussi bañ def la loo xamante ni ëllëg ak si biir quand même yow yaay wiccax sa baaraam. Loolu moom vraiment man bëgguma loolu noonu. Allez-y.
Dafa Abdou Aziz, dafa am loo wax loo xam ne lu pas lu grave la, mais bu nekkee noonu la état di doxalee, kon c'est très grave.
Comment?
Parce que yaakaar naa état bu ñëwee bay wax ne day criminaliser, d'accord ne dafay criminaliser, day am accompagner, daf koy accompagner. Il va pas venir seulement pour dire que dama koy criminaliser te accompagner wu ko. Lu war a tax sax mu am fi ba kenn du ci mën a jàpp nit ba di ko.